Fële nu mu tuddati si commandant joxaat ko ko. Léegi parce que loolu bi mu amee léegi nag sama rakk bi jóg ne man de war naa dem si yóbbu foofu ay këyit. Waaye de démb bi ma defee sortie boobu ak benn journaliste boobu wax ko nu mu demee, woo na ma xamal ma ne carrément wax naa la noppi si problème bi te noppi woo si. Boobu ne ko carrément mënu ma noppi si problème, mu ne ko su ma la gisee naa la tëj.
Parce que dossier bi dafa nekkoon ci enquête, ñu bañ gars yi di ci wax n'importe quoi, ñu tere leen ñoom ñi nga xamante ne ñoo fekke woon affaire bi di ci wax.
Waaw, mais affaire bu nekk si enquête, man pour man kon doo wax jox, doo joxe néew, doo joxe dara. Ñun lépp man jàpp ma ne enquête am na si. Man lu ma jàpp jaay doole moo si am. Ndax li tax jaay doole moo si am, ndax problème munoo fekk ni si néew si biir oto jàmbur, yow kooku téye woo ko, arrêté woo ko, waxoo si waxoo ko dara lu dul ma gis rakkam génn def sorti naan ay commandant ñëwee dana ko yow doo koy rey mbóot sax, kon demal sa yoon. Non, loolu man jàpp naa ne kon kooku toppul enquête.
Ok, ki nga xamante ne moom oto bi dafa am rakkam bu def benn sortie ci presse bi dénoncé affaire bi nga xamante ne ni yéen loolu ngeen di toppee magam bi.
Voilà, ne moom loolu commandant bi nee na ko yow doo rey sax mbóot bay rey leneen.
D'accord, léegi nag sa rakk bi moom kon laalewul ci affaire xale yi dara, mais luñ ko ji lu ko mara bi ngay wax ne da koo porter plainte, moom loolu lañ ko téye.
Loolu lañ ko téye, accusé ko ne moom maanaam bëri wax, moom bëri wax la ko téye. Man dem naa ba si commandant bi, mu ne ma booy bi mu xool sama tur ba ma nekkuma si booy yiñ plainte, mu ne ma sa waaye dañoo bind ay plainte, moom la ñuy wër. Te booy bi tamit wax naa ko mu noppi si affaire bi, noppi wu si. Est-ce que yaa ngi dégg? Boobu ba léegi wax naa ko mu noppi si affaire bi, noppi wu si. Xam nga sama yaay ñëw mu ne ko booy bi daa bëri wax rek, dama ko téye nii rek pour 2 jours, après naa ko bàyyi mu dem. Ñu xëy mu boole booy yëpp defeere leen.
Ñaata booy lañ defeere ci problème bi?
Defeere na si cinq booy.
Te cinq booy yëpp am na si ñoo xamante ne nii fekke woon nañ, wala cinq yëpp dañ koo fekke, wala am na ci ñu ko fekkewul woon?
Moom ñëpp dañoo fekke lépp.
Cinq booy yëpp dañoo fekke affaire bi bi mu amee ci.
Ñoom ñëpp fekkandoo wuñ ko si urgence bi, mais après si coow li xam nga ñuy déggandoo bi seetaan si bi si la yenn booy egsi gisaat affaire bi nu mu demee. Xam nga parce que ñoo ñëpp si benn koñ bi lañ dëkk, bu ñu ñëwee dara xew na fee ñëppay ñëwandoo. Est-ce que yaa ngi dégg? Noonu la demee. Booy amuñu, man booy wax dëgg fa yàlla jàmm laa séq ak ñoom, xawaloo leen dara. Mais damaa jàpp ne tamit waa ji même bu fekkee ne am na sax ku dugg këram wala am na ku jël yëfam, loolu moom la concerné. Mais ñun suñu néew bi nga xamante ni moo dee ak sama rakk ji nga xam ne doomam mi ngi biir hôpital ñu koy topp lijjanti woo ko. Est-ce que yaa ngi dégg ne kii nee na waa ji nee na kii dafa bëri wax, kii dafa lee jàpp ne ko tëj, kii nee na dañoo jël alam, kii nee na dañ ko de menacé mort. Léegi muy lijjanti ñee te ñun lijjanti wuñu, jàpp samay doom tëj, jàpp samay rakk tëj.
D'accord, léegi bi nga xamee ne mbir mi demee na noonu, yéen seen rakk bi jugé nañ ko wala ba léegi atteeguñ ko?
Ba léegi laa la wax, xoolal dañ ko jëlee zone ba rek yóbbu ko 100 mètres tëj ko.
Da ngeen a jëloon avocat?
Jël nañ avocat, avocat yi dañuy dox ba xam ne carrément ñii nii li ñuy def nii nii teguwul si yoon, booy bi dañ koy jaay doole nii. Si benn sëriñu tariya koo xam ne ñëpp xam nañ ko ne lii lay liggéey, lii lay dund.
Yéen da ngeen cee teg seen bët si loolu li ngay wax nii.
Déggoo ma ne ñun baafaal ñun ay doomu aadama lu ñuy wax kenn yàllaa ngi lay nuyu dëgg suñu lu ñuy wax xaq bi xaq la ñuy wax, lu ñuy wax dañ see teg suñu bët. Dogoon naa ko si maam Sara Fall, yàlla naa faatu tey bu ma si tegul sama bët ba taay muy def ay sacrifice fii. Man rajo laay waxee, télé laay waxee, ñëpp di ko dégg. Dañ may jaay doole, yoon jàpp ma di ma not, di ma tooñ, di ma sonal. Est-ce que yaa ngi dégg? Ànd ak ay nitu tariyax, ay nitu àdduna di ma jaay doole, moo tax may wut wàllu. Jàpp sama jarbaar rey, jàpp sama rakk tëj si kaso bi, sama beneen doom nekk si diggante dund ak dee, teg ma problème te ñun ñaar kese lañ si benn kër di tray di dijjanti suñu bopp, di suñu njaboot, ñu yàqal ñu suñu dund nii. Xoolal 3 mois taluma liggéey, taluma def dara, chaque jour si problème bi laay xëy, chaque jour si problème bi laay fanaan.
D'accord, yow rescapé bi sa jarbaat la.
Sama jarbaat la, maag yaay raayam, sama maag yaayam ñoo bokk benn lañ.
Moom
Sama ki des si maag rakk sama rakk la, ñoom ñëpp samay benn famille bi.
D'accord, léegi moom état am naka la demee, moom état de santé moom naka la demee, est-ce que mën nga si ñëw?
Dafa naan ma bàyyi noppil parce que ñu ngi jàpp ñëpp di kii daf ñuy jaay doole, ëpp nañu doole, mënuñu si dara, nañ noppi parce que amuñ dama ko mën, buñ may rey sax man du ma noppi, même naa dee aw ma dërëm mais du ma noppi. Man damay wax ba ñëpp dégg ne maa ngi wax parce que dañ may jaay doole ba li dund ak man loo xam ne ñi ëpp ñu ma fit, ëpp ñu ma lan, mais maa ngi topp yoon di daw lu rafet, mais ñu ngi may tooñ, ñu ngi may tooñ, not ma yàq sama kër, tasaare sama dund, jàpp sama rakk, sama kër du ko xamuñu lu ñu dund ñu boobu ba léegi xamuñu lan la ñuy dund si àdduna bi si kaw naqar. Ñëpp sama yaay ñëpp dañoo dem, ñëpp dañuy tëju, bul wax booy, bul wax, ku fi ñëw ñu ne bul wax, bul wax, boo waxee dañ lay téye. Baafa ñu ban dëkk la nekk?
Bëgg nañ kuñ mën a dimbale nga diñu la bi sabilillah te Yàlla tax. Am na fi àdduna ay doomu aadama la, ñu ñëpp ñoo bokk àdduna bi. Baay Faal waruñu nangu ñuy jàpp dañu not, dañuy jaay doole, dañu toroxal nii ñu koy gis nii suñuy moroom dañu toroxal ñu koy gis. Te mën nañu xeex, mën nañu fay, mën nañu fayonte, mais bëgguñu def loo xam ne àdduna daf ñuy yey ëllëg. Ñu bëgguñu def loo xam ne Baay Faal ëllëg ba dañ si am yaraanga. Baay Faal ñi ngi ñaan nag de, ñi ngi topp, mais sës nañ. Baay Faal naqar bi ñuy dund metti na lool sama kaw, man tiis bi ñuy dund metti na lool sama kaw, talatuma dara, xamatuma dara.
D'accord. Est-ce que waa ji bi nga xamee ne defeere nañ sa rakk bi ak léegi yéen, est-ce que yéen a ngi dem ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko defeere di wax ak ñoom?
Ñi ko xam ne ñoo defeere procureur, avocat yi boo waxee danaan lekk lii carrément si procureur bi la def la téye, si procureur bi carrément la amee problème, parce que procureur bi nanguwul ñu taate boy yi, nanguwul ñu wax dara si boy yi.
Xanaa kon li ñuy tuumaal, li ñu leen di tuumaal ñoom dañ cee am ay preuve que ne ñoom dañoo jël foofu noonu sept télé ak sept frigo.
Déggoo ma de, ñoom déedéet dañoo am, xam nañ ne carrément sëñ bi lii ñu koy wax nii du accusation, c'est preuve la, dañoo lii ñu wax nii dëgg la. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais sëriñ bi li mu wax nii ana preuve am, na ko dem toppi. Man bañu ma sëñ bi bu fekkee dañ ko sàccal wala leen na ko dem toppi, man loolu ñoom la concerné, mais man xam naa ne sàccuma, sàccu luuma. Est-ce que yaa ngi dégg? Te man sama njaboot la ñuy rey, ma bëgg ñu lijjanti ko, wala man sama njaboot léegi kenn waru ko lijjanti.
D'accord. Yéen li leen xaw a sonal mooy que ne depuis boobu ba léegi xale yi xamuñu kan moo leen dugal foofu ci oto bi.
Waaw, ba pare yoon ñëw def lépp, ba pare yoon nangu la wax xale yi lii mooy leen rey. Waa ji am na ay caméra, caméra yi gis bi xale yi mënuñoo gis bi xale yi dugg si oto bi, te bu gis na bi moto bi gaare si oto bi ak liñ doon viré si moto bi ak liñ génne si moto bi. Ay seeni caméra ñoom topp nañ ko ba gis lu ñu war a gis.
D'accord. Kon caméra yi gis na ne xale yi ñoom ñëwoon nañ foofu ak seen engin di vider seen moto ci wetu oto bi.
Waaw, ci oto bi, waaw. Ba taxaw fa
Mais gisuñu kañ la xale yi dugg ci oto bi.
waaw, ak kon ma leen fa dugal.
Léegi lu ma bëgg a laaj mooy que ne caméra yi est-ce que génne woon na instant bi nga xamee ne ñi ngi ñëw di baas oto bi wala bi mécanicien bi defaree oto bi ba indi ko gaare ko ci buntu kër gi?
Caméra bi dama ne lépp lu mën di génne dina bu génne na génne oto bi, ndax caméra mooy ay gardien am. Est-ce que yaa ngi dégg? Caméra bi lépp lu mën a génne bu génnewul oto bi fi ñu koy dugalee xale yi ak bi xale yi dugg ak bi xale yi di génne, kon naa fekk lañ, ndax oto bi génne na xale yi biñ koy bi ñuy génne xale yi oto bi caméra yi wane na ko, mais bi xale yi di dugg foofu caméra yi wane wu ko, loolu naa fekk am na.
D'accord. Kon yéen li ngeen soxla mooy que ne ñu wax leen maanaam lan moo dugal foofu xale yi ba ñu faatu.
Li ñu bëgg mooy ñun ñu xam suñ njaboot lan moo ko yóbbu foofu ba faat ko, ndax man jàpp naa ne ki leen yóbbu foofu daa ay so pexeem bu sotti woon du foofu lañ koy fekk. Man jàpp naa ne seeni pexe bu sotti woon kon dañuy wër ba sonn, jooy ba sonn, duñ gisati sax njaboot gi, ndax ki am doole yi def lii ba pare yoon dëgg si tànkam nanguwul wax, kon kooku am na doole bu ëpp boobu. Waaye nag doole bu mënti am ak képp ku ko mënti jàpp, doole bu ñu mënti am, Yàlla moo leen ëpp doole, moom mi ñu boole sàkk tey gis lépp fekk lépp. Yàlla nag wane na lépp, waaye ñu fa nekk waroon a jëf ngir Yàlla, jëf ngir àdduna bi, jëf ngir askan wi, ñoo jëfut, ndax buñ jëfoon àtte dëgg ak yoon xam ne lii lu ne fàng la. Ndax baafaal kuñ fekk sa buntu kër néew sax dinañ ko lijjanti, waxuma la kuñ fekk nga tëj sa oto sérité defar verre lépp normal nga baas takk say pono nga ne lii xamul kenn woowu la nga taxaw wax si. Ba tey kenn woowu ko pour mu taxaw wax si, ñun ñu dégg mu dégg, loolu lan la mun a nekkee? Ñun ban réew la nekk? Yow ko xalaatal sa xel la, est-ce que loolu mun na nekk?
Actuellement nii sëriñ bi nekkatul ci quartier bi foofu.
Sëriñ bi avant lii di am la 30 décembre la fi jëlee ay njabootam, nga étage la fi yor quatrième, mook jabaram ak ñoom ñëpp, yor ñeenti soxna ñee ay jabaram ay doom ñoom ñëpp. Le 30 décembre la leen fi jëlee ñoom ñëpp yóbbuwaat leen seen kër baay mbaaw. Dégg nga wax bi? Le 30.
Kon instant bi nii kër gi foofu noonu kenn new fa.
Kër gi picc nekkut fi woon bi affaire bi avant affaire bi di xew. Le 30 la tuxal waa famille bi yóbbu leen. Le deux suñu
Yéen da ngeen di jàpp ne moom dafa programmé woon loolu kon quoi.
non, loolu la, ndax le deux ñu la suñuy booy réer, te moom bi mu fi nekk ay sëriñam yu ndaw doon nañ leen fi gis, ay yeneen tariyaax yu ndaw comme ñoom, parce que moom noonu di wax gardien la, du gardien, sëriñ la comme moom.
Ok, ki muy wax ne gardien la, ki nga xamante ne dañ leen sa rakk bi da koo menacé.
Waaw, kooku du gardien, sëriñ la, ñoom ñooy am ay sëriñ la, ñoom ay sëriñ ay su xam la, ñoom ñooy am ay sëriñ lañ, dañuy def ay affaire.
D'accord. Sa rakk bi lan la séqoon ak sëriñ boobu noonu, wala bi affaire bi amee xol bi dafa tàng mu dem ci kër gi attaqué leen?
Sama rakk bi bi affaire bi di am laa la wax, biñ ne waa kër gi commandant moo ko woo boobu, yow xam nga ne yow sa waay, yow sa doom doo réer ñaata fan ba nga gis ko si benn oto mu nekk si diggante dund ak dee, mu nekk hôpital nga di ko fa bàyyi di dem di defee leneen. Sama rakk mi ngi si hôpital bi, Commandant moo ko woo ne ko allo, mu ne ko foo ne, mu ne ko maa ngi nii hôpital. Mu ne ko déedéet, parce que dégg naa sa koñ booy ñu ngi sakaase gaal. Mu ko loolu sama yoon new si, soo bëggee xam fu ma ne danga may woo appel vidéo. Est-ce que yaa ngi dégg? Commandant woo ko appel vidéo di gis booy bi net, booy won ko ne carrément pour preuve won ko sa boppam ne xam gis nga fu ma ne, xam ne ko carrément maa ngi fii, sama yoon newul si ay lool, man taluma lool, sama njaboot bii tëdd laa tal te damaa bëgg ngeen def si yoon. Est-ce que yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Léegi si la booy bi génnee ne ko maa ngi nii léegi génn hôpital dem, mu ne ko waaw baax na, man bi ne ko man maa ngi nii dem. Ñoom ñoo fi daje, booy bi génn taal motoom ñu ànd jiit lante booy bi génnee si Mbao ñëw fii. Dégg nga, ba mu ñëwee fii nii si route na si kaw tëli bi la toll, dégg na di dégg ñuy dóor fi ay balu fetal tëf tëf tëf. Mu dawal motoom dem suñ buntu kër, dugg sama mère ne ko bul génn, mu gaare motoom ne moo ko woo xamal na ko lépp.
D'accord, moom après loolu maanaam kañ lañ ko jàpp bi affaire bi amee ak biñ ko jàppee ñaata fan la def?
Si suba ga lañ koy jàpp.
Bi mu jógee hôpital ñëw gaare motoom, bi mu yeewoo suba ci lañ ko woo jàpp ko.
Si 19 heures bi woowuñu ko sax, moom moo fa dem doon am ay këyit yu mu doon yóbbu si pour ñu lijjanti suñu néew bi.
Ñu téye ko.
Ñu téye ko.
Bi ñuy rob kon bi ñuy rob xale bi nga xamante ne ni dafa wàññeeku, moom fekkewu ko.
Waaye moom fekkewul dara daanaka.
D'accord. Léegi lu ma bëgg a xam mooy que ne maanaam moom kon sortie yooyu mu doon def bañ naan ko da nga bëri wax, kañ la ko def?
Sortie boobu noonu mu def, mi ngi ko def si bi jour bi jëlejee corps bi.
Jour bi ñu jëlijee corps bi la def sortie bi.
Waaw, mooy comme bi booy deewee tey ba ci suba ga.
La def sortie bi.
Waaw.
Moom ci ginnaaw ëllëg sa lañ ko jàpp.
Lañ ko jàpp, waaw.
D'accord, loolu leer na. Gën sëñ bi, sa kàddu gu mujj lan la?
Suñu kàddu gu mujj mooy maa ngi ñaan doomu aadama yi bi sabilillah ñu xam ne problème bi dañ ko war a lijjanti. Ku si takk ñu tëj la, ku si takkul ñu bala. Man waxuma ñu bax kenn, man damaa wax ku si takk ñu tëj la, ku si takkul ñu bala, ku si takk ñu tëj la, ku si takkul ñu bala. Yoon na def yoon. Bu loolu amee man gëm naa ne dañuy baax, ndax naa féq laa gis ak tapale ak maanaam wane ne fii am na ay mbokk. Nguur gu njëkk ga di dund loo njëkk la ba léegi. Dañoo bëgg ñu soppi ñu suñu dund, changer ñu suñu dund, kilifa yi ñu jiite di teg dëgg te génn si naa féq ak parloo gi nekk, te xam ne fii ku dee ak sa bàmmeel. Lu waay wax tey ëllëg di nga ko taxaw wax ci kanamu Yàlla. Lu waay atte tey ëllëg di nga ko taxaw atte ci kanamu Yàlla.
Sëriñ
Maa ngi ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan àdduna bi na si ñëpp jàpp. Baay Faal ñu àtte dëgg ak yoon. Ñun dëgg ak yoon rek lañ soxla. Bu ñu àttee dëgg ak yoon rek suñu xol sedd.
Jërëjëf.
Mais bu ñu nekk fii di parparloo rek suñu xol di gën a bon, te loolu day indi leneen de. Maa ngi koy gis, maa ngi gis ay njabootam. Man dooma xañ jàmm ba pare nekk sa jàmm li jaabaa jong, du ko nangul kenn de.
D'accord, li nga wax nit ñi dégg nañ ko, leer na.